وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi ñuy seetaan yépp, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di am mbégte itam ci jataayoo ak yéen ci seen jataay bi di yoon wi, muy jataay bu am solo boo xam ni ñoo ngi sant mbokk yi nu may nu man koo am ak yéen, muy waa Al Azhar Touba, sëñ Mouhamadul Amin ak mbooleem ñam ca àndal ñëpp, di ñaan Yàlla gën leen a dëgëral ba liggéey bi ñuy def mu am jeexit joo xam ne dana kawe njort yëpp ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Ñoo ngi tolloon di wax ci ne bari na yoo xam ni na ko sëriñ ba doon jàngale ak nam ko doon waxe wute na lool tey ak nun niñ koy dunde. Wax nañ ci yennat, danoo bëgg a ñëwaat tey rek ci lu gàtt rek, ndax lii lépp ab tàmbali rek la ci émission bi, ci jataay bi incha allah. Tey ci misaal wàllu jaamu Yàlla buñ ko jëloon, dañuy gis ne nun tey niñ koy dunde nii wuute na lool ak la sëñ ba doon wax ci lu bare bare. Maa ngi am loo xam ne dinaa ko wax ci njëlbeen gi, mooy su ma waxee ne wuute na, jublu ma ci ñëpp a koy def, ndax temps mi muy matale baaxut. Murit yi ma doon wax léegi du ceegeen ñëpp a ca ne. Am na murit yoo xam ni ñaa ngi ca la sëñ ba bëggoon, ci anam nga ko sëñ ba bëggee ba léegi nii, loolu am na. Waaye li ma jur mooy ñu bari rek ci suñ biir ñoom la loolu dal. Tey am na ci nit ñi ñoo xam ni, rawatina ñi nga xam ne maa ngi jégalu Yàlla natoo ñuy jàng tubaab, bari na ñoo xam ni dégg nañu am ci murit gi nii mooy boo xasee dugg rek, loolu sax du ci njàng tubaab waaye ñëpp la rek. Am na ñoo xam ne jàpp na ni boo xasee dugg mbooleem jaamu Yàlla yëpp wàcc na la. Am na ñu dégg noonu ak murit nga xam ne jaamu Yàlla moom ñoom boo xasee dugg jébbalu fenn di joxe addiya, da ngay jàpp ne mboolem jaamu Yàlla yëpp wàcc na la. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee te noonu lañ ko gëmee itam. Loolu xam nga am na. Am na ñoo xam ne ñoo tane ñooñu, mooy ñoom yenn ti jaamu Yàlla lañ bàyyi, yi ci des ñu di ko def. Am na ñoo xam ne moom ñoo gën a doy waar moom, nga xam ne moom mooy da ngay dugg nekk murit, boo ko doonee loola neex ci mooy Yàlla nga nekk ci, di mën a di naan sàngara, nekk ci jigéen, lu dégg mooy Yàlla rek nga nekk ci. Loolu am na ñoo xam ne suñ biir faw nu nongu ay wax la yoo xam ne xëy na neexut a dégg ni, waaye lu wér la. Suñ biir am na ñoo xam ne jaamu Yàlla moom fonkatuñ ko, te itam ak mooy Yàlla itam defuñu ko muy dara. Loolu nag buñ seetloo Sëriñ Tuubaa ci boppam da cee digle yoo xam ne yu ferme la ci waxeen, maanaam yoo xam ne da amut nuñ ko tawile. Man foo xam ne wax ne wasaytukum yaa man taallaqu biya, mboolem yéen ñi aju ci man maa ngi leen di dénk tey fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya, anam gu ngeen mën a ajo ci man rek, ci lu nëbb ak ci lu feeñ, nu ngeen mën a fexe ba di ma tuddoo ak ku mën a doon rek, maa ngi lay dénk tey, maa ngi lay dénk tey. Li ma lay dénk mooy an tatruku muharraman, mooy lépp lu Yàlla xaraamal nee ko fa ñukk, bul ko laal. Wama kure, waxuma la lu xaraam waaye lu ñu sib nee ko fa ñukk, bul ko laal. Li wajhi rabbikum wa kulla mustabah wala mustabih, lépp lu lënt itam na nga ko fa ne ñukk, waxuma la lu xaraam wala lu ñu sib, waaye loo xam daal lënt ngay gàm-gam ne baax na wala baaxut, nee ko fa ne ñukk, bul ko jëfandikoo, bul ko jege, bul ko laal. Ndigal la loo xam ne maa ngi ko jox bépp képp ku aju ci man ak képp ku may tuddoo ak noo ma mën a tuddoo. Walazimul waajiba wal manduba, na nga sax yow ki may tuddoo ak ko mën doon, Sëñ Tuubaa wax de, na nga sax ci waajib, mooy li Yàlla farataal, Ak lim sopp, wal manduba, ak li Yàlla sopp. Wa faariqil bidaa wal ahwaa, lépp loo xam ne bidaa la, mooy lu yees lu ñu sos te bokkul ci diine, na nga ko fa ne ñukk te ak i bànneex, lépp loo xam ne topp bànneex la itam, maanaam sa bakkan rek la moom la neex, nee ko fa ñukk bàyyi ko fa. Loolu ndigal Sëñ Tuubaa lu ferme, amul lu ñu taawil, loolu du lu ñu taawil. Tey bidaa yooyu buñ ci duggoon masal, nga xam ne mën a bañ a nekk sax bidaa boo xam ne comme bidaa diine, waaye ci biir yoon rek li nga xam ne noo ko dugal seen bopp. Man li ma seetlu, li may wax toujours sama mbokki télé bi, dama leen wax ne damaa seet ne nun léegi suñu télé bi ci suñ xeli bopp yi lañ koy tëggee. Kenn ku ne sa xel ci ngay tëggee ni nga war a dundee sa taalibe, waaye du cegee ne Sëñ Tuubaa ca ngay jëlee seen sa taalibe. Loolu nag sikk la su rëy soo xam ne dugal na lu bare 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 yoo xam ne kenn mënu ko wax tey. Te Sëñ Tuubaa da wax ne bii ubtidaan billadi nuqulu jaat bihi, maanaam li ngeen liñ tuxale, li ma tuxal ba mu ak jële ci yonente ba jox leen ko, loolu bu leen ko jënde mukk lu ngeen sos. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxee, jaayi leen li ngeen sos, jënde ko li ma leen tuxal ba mu agsi ci yéen. Masalan fi mu ne loolu bari na, am na ci yoo xam ne boo ko waxee ñu jàpp ne yow da ngay kii, waaye fekk lu am solo. Masalan ci misaal wàllu tudd Yàlla, mboolem yi ñuy tudd Yàlla Sëñ Tuubaa defaral nañu ko ci jawhar, ci Masaalikul Jinaan wax na ko, salaatu al nabi, da nga am istigfaar ak tudd laa ilaaha illallaah ak yooyu. Waaye fi ne nii nun suñu bopp ku ne xam ne ci suñ biir sosaat nañ suñ tudd Yàlla yi bopp yoo xam ne lu baax sax lañ ci jublu, waaye maanaam Sëñ Tuubaa bàyyiwu ko fi, yoo xam ne ci wolof lañ koy wax, wutal koy lim di ko def, jublu ci lu baax ak jublu ci pëstéef ak daanukat, te fekk loolu Sëñ Tuubaa diglu ko. Junj doy na borom xam, te loolu bari na suñ biir, xam nañ ko. Kon Sëñ Tuubaa loolu moo tax mooy bii ubtidaan billadi nuqulu jaat bi, li ma leen jox tuxalal leen ko mu agsi ci yéen, bu leen ko jënde mukk li ngeen sosal seen bopp, jaay leen li ngeen sosal seen bopp te jënde ko li ma leen toxal. Kon yi ay ndigal la yoo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla, murid bi sëñ te def lu xaram, murid du def luñ sib, mu du dugg ci lu lënt, du ko jëfandikoo, du ko def. Murid waxtu wu ne ci ñaar lay ne, waajib ak mandóob, mooy li Yàlla farataal ak li Yàlla sopp. Sëñ Tuubaa wax ne mumtasilan amra ilahikal jëli muttabian sunnata xayri mursali, mooy na ngay def li Yàlla bëgg, waaye nag na nga koy jaare ci topp sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Is fi ittibaiha takunu saliman wa fi ixtilaafiha takunu zalima. Saa yoo gën loo gën a jege sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi gën a mucc, di gën a jege Sëñ Tuubaa. Loolu la wax. Loo ko gën a sori nag, yaa ngi gën a nekk aji tooñ joo xam ne yaa ngi gën a sori Yàlla, yaa ngi gën a sori Sëñ Tuubaa. Foofu jar nañu leeral ne sunna si yonte bi alayhi salaatu wasalaam danañ ci ñëw nag ci biir jotaay bu soobee Yàlla ci anam ko gën a gudd, maa ngi digg rek, waaye bu soobee Yàlla lépp noo ngi ñaan Yàlla defal na tawfeex nu mën koo indi. Waaye sunna si yonte bi mooy la Sëñ Tuubaa doon dund te doon ca jaarle mag ña ci gàttal gi. Jamono ji dafa am ñuy ñëw indil nu sunna su yees, koo xam ne sunna seenub sëriñ, sunna Muhammad Ibnu Abdul Wahab wala sunna Ibnu Taymiya lañ ñëw bëgg ñu ko imposé, tax ñenn ci nun maanaam far sax bëgg a bañ baatu sunna boobu, nga xam ne raddu fi an lay doon. Loolu nag njuumte la, noonu sunna si yonente buñ ca kenn jële, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne wala takun mufarritan aw mufritan bal istaqim fii sunnatin wa aqsita, bul ëppal waaye bul yéesal, na nga sax ci sunna, mooy li nu Sëñ Tuubaa bàyyee, foofu lañ war a nekk, loolu mooy ndigalu Sëñ Tuubaa. Kon nag gaa yi yees yi indi seen sunna yi bopp wala sunna seeni sëriñ bëgg nu ko jàngal, noonu nañ fexe ba xam sunu sëriñ bi lam nu jàngal te mu wóor na ne moo wër, nu sax ca loolee. Waaye bëgg a mere ñële ba far bàyyi sunna, loolu moom sikk la. Moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Foofu mën naa fee jaarale rek xisa boo xam ne bu am solo la, mooy gaa yi Yàlla yi nga ku wóor, nitu Yàlla ku wóor nga ànd ak moom daa bokkut ak di jële ci téere rek ay waxi sunna. Dama ko danaa koy misaal ci Cheikh Abdul Aziz Dabakh. Ci histoire am dañ ciy nettali ni bi muy jàng dafa yéex a mokkal alxuraan. Yàlla dogal mu jàng diir bu yàgg ay fanweeri at jëm kaw te mënta xam, mënta weesu suratul layli ci histoire bu ma juumu ni mu ko nettali. Nee na waaye bu sëñ bi ko daa jàngal, bu masaa di jàngale day ñëw toog ci jataay bi muy jàngale. Ñuy def léeg-léeg sëñ bi jàngale ba noppi, Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax ko ne ko hadis bi nga doon wax de damaa yaakaar ne sëñ bi daa wérut.
Sëñ bi ne ko yow Abdou Aziz, lu sa yoon ci hadis bu wér, yow yaa ngi jàng alxuraan suratul layli mënoo ko weesu, nga ne ko la jëndi hadis bu wér bu wérut. Ci suba sa ëllëg sa sëñ bi toogaat di jàngale, bañ génnee Cheikh Abdou Aziz waxati ko ne ko hadis sàngam damaa yaakaar daa wérut. Mu ne ko yow daal damaa yaakaar ne yow lu sa yoon ci hadis. Waaye bu demee xool yi gis ne ndekete li ko sëñ bi wax wér na, ndekete hadis bi wérut. Mu woo ko ne ko yow noo xàmmee hadis bu wér ak bu wérut? Mu ne ko man damaa gis booy wax hadis damay gis genn leer gu ànd ak hadis bi génn ci sa làmmiñ. Am hadis yoo xam ne boo koy wax du ma gis leer googu, ma jàpp ne yooyu kon mooy yi wérut. Mu ne ko yow kay moom yow rek yaa xam hadis bu wér. Ne ko bu may jàngalee te da ngay toog nii rek. Ndeysaan Oustaz Cheikh Tidiane Gaye noonu la ko daan nettalee, nee na ne ko mu ne ko daal bu may jàngalee da ngay toog nii, bu ma waxee hadis daal xool la boo ne nii rek moo xam ne ma. Waaye ci misaal da ngay gis ne nitu yàlla yi yàlla leen defal maanaam yax furqaan, li mu tuddee furqaan ci alxuraan, yaj'al lahu furqaanan, maanaam yàlla da leen defal leer goo xam ni ci la ñuy xamee li wér ak li wérut. Aywa suñ borom leer googu li yonent bi daa wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillahi, maanaam aji mu'min aji dëgg-dëgg yàlla da koy jox leer goo xam ni ci lay xàmmee li leer, ci leeru yàlla ci lay xoole la yonent bi wax yanduru bi nuurillahi. Leeru yàlla ku ci xool lu ne mën nga ko gis, da ngay xàmmee mbir yi. Fi ne li mu wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, fi nnaas, maanaam yàlla da leen di faat, mooy faat seen bakkan yi ak seeni bànneexi bakkan, def leen nag ñu nit yàlla yoo xam ne yàlla rek moo leen mooy nekk seen xol. Ñooñu nag yàlla da leen jox leer gu ñu doxee, ñu xàmmee lépp mbir mu addis yonent bi sax dañuy xam li yàlla li yonent bi wax, ndax anfaasi yonent bi da ci ne, nooxi yonent bi, ruuxu yonent bi, leeru yonent bi da des ci waxam. Wax ju ne Ibnu Atayla Sikandar wax ne kullu kalaamin yabruzu wa alayhi kiswatul qalbi alladi baraza minhu. Wax ju ne bu génnee ci xol, xol ba da koy jox mbubbum, maanaam na xol ba mel, da koy solal mbubb moom. Loolu moo tax nga gis fi ne xasida yi ñuy jàng ay baati arab la rek, am na sax ñoo xam ne xëy na mas nañoo wax, maanaam baati arab la yoo xam ne ku ne mën na ko wax, waaye Sëñ Tuubaa bi mu génnee ci xolam fi ne moo tax boo koy jàng mu am jeexit ju muy def ci sa xol, nga di ko yëg. Kenn ku ne ko jàng xasida da nga mën a xam li mu wax. C'est li mu wax. Kon wax bu génnee ci nit dafa am kookee lu mu cay bàyyi, xol kooka moo koy bàyyi, leer ga ak melow xol boobu. Wax yooyu nag moo tax gaa yi yàlla yi bu ñu gisee xadis yonent bi dañ ko xamee. Moo tax ànd ak ñoom jébbalu ci ñoom comme nii nu def nañ moo gën a mucc ne gaa yi def kaa ne topp rek naa Buxaari wax na fi. Buxaari yow xamu ba xam Buxaari ci moom sax am na am déet, dañ la ne rek am na te nii nañ jaamiu sax yi téere bi moom hadis yëpp wér nga nekk ci. Te Buxaari 200 at ginnaaw yonent bi xëy na la doog a bind téere bi. Masalan si imaamul Buxaari mokkaloon na 100,000 xadis yu moom yonent bi moom imaam Buxaari, te saxiixam bi 4000 xadis ëpp ko ak lu ak tuuti. 100,000 xadis laa la moom la mokkaloon, te sax al jaamiu saxiix 4000 xadis ëpp ko. La ci des la mokkal lépp xam nga ñëwagut. Buxaari ak Muslim ñaari téere yi yëpp boo leen boolee mutut ay 8000 xadis la, maanaam mutut 10,000 xadis. Te ñoom ñaar kenn ku ne doonal nga xaafis, mooy mokkal nga 100,000 xadis. Amoon na ñuy tuddee amirul muminina fil xadis, mooy ku mokkal 400,000 xadis, comme Ibnu Xajar al Asqalaani, Imam Malik, am na ñu koy wax lu mel noonu. Te ñooñu maanaam xadis yi fi ne yëpp fi ne bu ñu ko dajaloon du mat 10,000, maanaam du mat daanaka 30,000 xanaa gën jabari yi wér. Dañuy gis ne kon lu xadis masalan yonente bi waaj ñëw ci moom ne ko dénk ma, mu ne ko laa taxdab, bul mer. Loolu xadis la. Xadis la mooy ibaara bu gàtt, wax ju gàtt. Yooyu nag yonente bi masalan daa xutba ajuma, xutba ajuma yi mu daa def rek fi ne boo ko dajalee mu mat lii fi ne ci xadis. Ci nga yëg ne masalan Sayyidina Abu Bakar nga xam ne moom mooy ki njëkk a ànd ak yonente bi te mës a teqali koog moom benn yoon, te lim net li ci xadis yëpp ëpp 300 xadis. Ci nga yëg ne kon xadis boo ci bëggee dem nii jëlee ci sa diine da nga am jafe-jafe. Foofu sax maa ngi koy topp, mi ngi gudd, waaye li ma bëgg wax mooy ñee di ñëw jóge penku li ñuy indil nun li ñu yor daa dëgër ba noppi. Li am solo mooy nan ko xam te nekk ci, te bëgg a jàmmaarloo ak ñoom wala nga bëgg a xuloo ak ñoom, loolu bu mu la jaral mukk nga ne fi ñukk yonente bi alayhi salaam wala xad wala sunnaam. Loolu boo ko defee da ngay sori Sëñ Tuubaa, da ngay perte ñaar yoon, ñee sax mën nañ la gën a aw demin.
Kon Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax, nañu ne wala takun muntabida sharia, bul wàcc mukk sharia. Waaw, fa nabduha ila rada daria, ku ko wàcc moom sharia ji, yaa ngi ci yoonu alkane. Wa man yaxud baxra alxaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jala. Loolu la Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne yaa ngi xuus ci géeju xaqiqa te jaarewoo ci gaalug sharia, yow ku dof la, ndax faw nga lab, maanaam sa xel neexut te faw nga lab, kenn mun la tee lab. Moo tax xaqiqa boo ci daan maa ngi ci xaqiqa nii ba bàyyi sharia, yaa ngi ci loo xamut. Kon loolu lépp danañ ci ñëw insha Allah. Waaye gis nga kon jaamu Yàlla tey nin ko déggee noonu ak ñu bari niñ ko déggee ci noonu wuute na ak na ko sëñ ba doon waxe. Sëñ bi mës ta woyofal dara jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, maanaam julli gi ko fi mujj a fekk, fajar gi da ko julli si. Foofu danaa fi jaare wax leneen lu am solo, mooy Sëñ Tuubaa xutba wam sasin bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana def, mooy xutba bu wam sasin, mooy xutba bi mujj def, nga xam ne ci gaaw bi la ko def, dibéer ca fajar ga julli si wut, 16 fan ci weeru tamxarit, bis boobu tollu ab gaawu, sëñ Mat Lamin nee na ci la ko def. Mooy waxtaan wi mujj waxtaan ak jaam ñi, wax leen boobu xutba bu gudd la, waaye bu am solo la, bu mat di bàyyi xel. Ba mu génnee, xam nga dafa wax ne ginnaaw bu mu jullee takkusaan la, sëñ Mat Lamin nee na dafa laaj, ba mu jullee takkusaan ba noppi dafa laaj moom Sëñ Tuubaa ne tey la ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko 16 fan. Mu ne dénk naa leen ngeen dal te dalal seenu njaboot te bàyyi dox bi tey toog fii ak gàmmu gay weesu, bu fi kenn génn. Loolu wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa ardaahu. Daal ci teg na nag ni ngeen jaamu Yàlla mi leen dimbali, def leen tawfeex ngeen mën koo jaamu, ndax am na ñoo xam ne kat tënk na leen xëy na sababu seeni bàkkaar wala seeni kéefar tax mayu leen xéewalu ñu mën koo jaamu. Kon neen xéewalu jaamu Yàlla na ngeen ko fonk. Daal ci teg ne war ngeen a xamit ndigal Yàlla yi nga xam ne moo leen di mën a may aljana. Ndigal yooyu na ngeen ko xam te ngoy ci. Su ngeen ko defee di ngeen texe àdduna ak alaxira, texe koo xam ne texe du ci topp mukk. Tere Yàlla itam xàmmee leen ko te moytu ko, ndax tere yooyu kat mooy lii taxa dugg sawara, te ku ko moytuwut faw nga dugg sawara. Daal leen wax ne kat maa ngi leen di dénk seen yitte jëpp ngeen def ko ci ñaari mbir, mooy ngeen xam li Yàlla digle te di ko def, xam li Yàlla moytu ngeen di ko moytu, di ko bañ a def. Ne leen ñaar yooyu nag ci la xam-xam yi mbooleem ñi jiitu woon ak ñu mujj xam-xam seeni xam-xam weesuut foofu. Loolu mooy xam-xam yi àdduna ak alaxira. Daa ci teg itam ne na ngeen farlu ci julli juróom ak sarxe ak ñaan. Daal dellu fatu ba timis ci gaaw bi wax 16 fan ci weeru tamxarit. Ca timis ja ba mu jullisee nag la ne sëñ Mat Lamin Jóob jàngal alxuraan suratul baqara. Nee na mu jàng ba ca muflixoona ja, mu ne ko taxawal, ne ko loolu de mooy melow ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg. Ñoom de ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ni dañ leen a ubbi, dañoo ubbi kaw gi, suuf gi ñu sakk ko ba dara du senn. Yàlla da cee def ay xéewal, te xéewal bi mu ca def du set, du senn, du seeb, du génnaat. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng inna alladina kafaru sawaun alayhim ba ca walahum adabun azim ja. Mu ne ko ñooñu de mooy yéefar yi, mooy seenu melo yéefar yi. Ñoom de ndab lañ yoo xam ni kaw gi dañ ko kaske, dañ ko tëj, dara mënta dugg ci ñoom. Lu Yàlla taw taw ay xéewal du agsi ci ñoom. Daal ne ko wéyal jàng, mu jàng wa min annaasi man yaqulu amanna billahi ba ca wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruuna. Mu ne ko taxawal, mu ne ko loolu mooy naafiq yi nga xam ne nag ñoom ñu ngi mel ne ay ndab yoo xam ne seen kaw ubbiku na, xéewal mën na ca tàbbi, waaye suuf ga dara da ko teewut, maanaam suuf ga itam daa ubbiku, nga xam ne lu ca tàbbi day jàll, dara du fa taxaw ci ñoom. Daal ne nag maa ngi leen di yee nag ci menn mbir, moo loolu mooy shahid bi, moo tax li tax may wax indi wax ji ne li mu wax ne yuminuuna bi ma unzila ilayk wa ma unzila min qablik. Yuminuuna bi ma unzila ilayka mooy dañoo gëm li Yàlla wàcc ci yow muy alquran lañ gëm ñoom ñi gëm dëgg dëgg faaw ñu gëm alquran. Wa ma unzila min qablika mooy la jiitu alquran, Ne leen loolu nag xikma bi mooy Yàlla li muy aaye fi mooy taassub, wal xikmatu fi dikrihi huna annahyu an taassubi kama waqaa lil yahudi wan nasaara. Baat boobu la wax daa di ne wëriñ dugg ca biir ci timit ci mooy Yàlla lim leen jubloo moytuloo foofu mooy taassub, mooy parloo ni ko yahood yi ak nasaraan yi defee. Kenn ku ne wax ne sa morom nekkoo ci dara. Loolu la mujj dénkaane moom Sëñ Tuubaa, daa dugg ci biir. Julli si na fajar, waaye fajar gi waxaatut ak nit ñi, muy fajaru dibéer gi boobu la mujj julli si nag ca yor yor ba. Xam nga la wax sëñ Seex fa tàkku ne ko xoolal sëñ Afe bu fi nekkee bu julli jotee mu jiite. Mooy sëñ Afe julli tisbaar yi dibéer ji ba ci altine ji itam moo jiite. Altine jee nag ci la wuy ji borom moom Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Foofu xëy na danañ ñëw ci dem ak sëñ bi, yooyu yëpp dañ ci ñëwaat bu soobee fas nañ yéene defaat ci ay émission, ndax lu mat a bàyyi xel la, ndax sëñ bi ak ruuxi gaay yàlla yëpp seenu dëddu àdduna bokkut ak ñeneen i gaay yi ni ñuy dëddu àdduna ak seenu nekkaat fekk saxaat fi yëpp dañ ko leeral bu soobee la. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy Sëñ Tuubaa li mu nu mujj moytu lu mooy parparloo. Kooku nag ku ne xam ne nun tey nun murid yi loolu rek mooy seen mbir, parparloo. Kenn ku ne def na kër mbir yi léegi def na ay xaaji xaaj, ñii naa waa kër sangam, ñii waa kër sangam. Kër ga itam ñëwuma ko misaal fenn, waaye mën naa ko misaal fii Daaru Muxti masalan, nun waa Daaru Muxti, ñu naan waa Daaru Musi. Boo duggee ci biir Daaru Musi mu nekkaat ay kër kër yu kenn xamul nu mu toll, kenn ku ne naa kër sëñ diw, ñii ak kër sëñ Cheikh Fati Fall, ñii ak kër sëñ Abdou Xudoos. Boo duggee ci biir kër ga mu nekkaat ay xaaji xaaj. Mujj parparloo mooy suñu àdduna, doonatuñ ay taalibe. Maanaam yow sax li ngay def lu ci bari bari ci kaw parparloo nga koy def, nga xam ne yàlla taxut. Lu sikk ngi noonu su rëy, ab murid du def lenn lu may lu yàlla kese la war a dàkk ci li muy def. Li ngay joxe nii bul ko joxe parce que fii suñu kër la wala sëñ bi laajte, déedéet, da nga koy def ngir yàlla. Te nun defeetul ngir ci anam googu. Kooku nag sikk la su rëy. Yonent bi daa wax ne laysa minna man daa ila asabiya. Asabiya maanaam parparloo boo ci duggee dootoo doon te jullit, wax ma la ak murit. Loolu la sëñ bi mujj dénkaane, te nun loolu ci sikk yi nu dab la bokk. Moo tax wàllu jaamu yàlla kon loolu mën nañoo gàttal foofu, ndax julli masalan rek sëñ bi wax na ne wajtahidu fi salawaatil xamsi, loolu ndigal la, farlu leen ci julli juróom yi ngeen di ko def, wala tu axiru salaata am bu leen ko yeexe mukk, wala tusallul farda qabla al waqti, bu leen ko def njëkk waxtu, waaye nag fu mu jote gaaw leen ko def. Sallil faraida ma tawaabi, bul yem ci julli farata, waaye yi ci topp yëpp xeet naafila yi na nga ko ci boole. Bu dee koor gis nga da wax ne faasa alladina xaafadu ala siyam shahrin bihi uxliqa baabu lidiya. Ñi tax dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañoo sàmmonte koor. Koor weer la woo xam ne dafa am lu dox digganteem ak sëñ bi. Sëñ Tuubaa da wax ne da ko daa wax ne uhibbuka ya shahra siyaami bila ghishin uhibbuka xubba daati. Loolu la ko daa wax, mooy da ko dafa wax ne moom dafa sopp weeru koor, sopp goo xam ne di muy weeru koor rek moo tax, te cofeel gu dëgg gu wér goo xam ne dara ci ak wor wala lu koy xajamal nekku ci. Loolu rek waroon naa tax ñu bëgg weer wi. Alquran wax na, alquran Sëñ Tuubaa dañoo digal ne kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilaawatan li xayri dikr. Képp ku aju ci man te murid, digal naa la bis bu ne na nga jàng ci alquran dara. Wa laazimu tilaawatal qur'aani adim tilaawatan lidal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi fi kulli yawmin duna ma hijraani kama talabatul ilmi lahu dawantimaay. Bul ko tong mukk téere, bis bu set jàng ci dara, lu mu néew néew na nga ko jàng, donte ñetti isib la, ba mu dul ñetti isib it donte benn page wala ñaari page, ndax jamono ji pësteef yi day gën di woyof. Sëñ Tuubaa moom ci jamonoom jàpp na ne lu sa pësteef néew néew war nga mën a jàng ñetti isib moom xanaa par bis, te loolu fi ne nii ñi ëpp pësteef fi ne ñoo ko mën ci jamono ji, wala yaasu billahi. Kon loolu mënees na ci wax lu bare bari. Sunu cër yi noonu bu dee jaamu yàlla, jaamu yàlla yemul ci julleeg woor rek. Sunu cër yi Sëñ Tuubaa wax ne wal taxfadul aadaa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaan yadaan. Sa cër yi na nga ko sàmm, da nga am sa biir bi bul ci dugal lu ci maanaam lu lewut, làmmiñ wi noonu, say tànk noonu, yooyu yëpp na nga ko sàmm ba loo ci def lu na neen leexal. Boo gisee suñu sëriñ si secret bi ñu amoon mooy dañ daa dem ci àll ba nekk fa di dunde lu lew, di jaamu yàlla. Moo tax luñ mësaa ñaan yàlla fekk leen ci, fuñ mësaa woo yàlla mu fekk leen ci. Suñ borom xam nga Seydina Saad ibnu Abi Waqaas dafa laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg lu ma ñaan yàlla def ko. Mu ne ko daal Yaa saadu atib mat'amak takun mustajaaba daawati. Soo bëggee loo ñaan Yàlla fekk la ca, da ngay fexe ba li ngay lekk lew. Yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saalihan. Maanaam yonente yi sax ku ci Yàlla dana wax ne ku ci bëgg a jëf lu baax ci misaal, faw li ngay lekk na lew. Li ngay lekk bu lewut doo jëf lu Yàlla nangu, doo ñaan lu Yàlla nangu, li ngay def Yàlla du ci bëgg dara. Moo tax li ngay lekk loolu mooy li gën a mat a xereñoom, mooy fexe ba li ngay lekk ak li ngay dugal sa gémmiñ ak li ngay dugal sa kër, li ngay jox sa njaboot lépp fexeel ba mu lew. Loolu mooy li jëkk ci ak murit. Kon loolu danañ ci ñëw ci anam yu gën a yaatu bu soobee. Loolu moo doon wàllu jaamu Yàlla gi. Mel na ne xaw nañ cee yaatal, waaye foofu la ñuy yemale waxtaan wi. Incha Allah di leen jox dig daje ci beneen jataay, ci seen jataayu yoon wi. Di ñaan Yàlla liñ ci wax lépp lu ci njuumte Yàlla nañ ko jéggal, te itam lépp lu ci lu baax ñu xam ne ci tawfeexam la ak ci barkeb sëriñ bi. Di ñaan Yàlla ñëpp rek Yàlla boole nu defal tawfeex. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.